Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Hello guys, maa ngi leen di leen ziar. Do you guys know that saving is losing? Maanaam denc xaalis pertement la. Li koy firndeel mu ngi nii. Boo leen demee, li ma leen wax nii c'est vérifiable. Boo leen demee Google ngeen xool ban performance la dollar bi def depuis ba Donald Trump jëlee réew mi ba léegi. Boo xoolee, Donald Trump mu ngi prêter de serment le 20 janvier 2025. Boobaa léegi dollar bi wàcc na fi 9,9 %, maanaam 10 % ci gàttal. Maanaam wàcc gu toll nii, maanaam ci lu matul at, dollar bi wàcc lu toll ci 10 %, mësul am depuis 1973, maanaam war na mat 50 ans, plus de 50 ans. Dollar bi li ko dal ni mësu koo dal, maanaam ci lu matul at, genn wàllu at, mu wàcc ci ba 10 %, mu ngi koy door a dal. Lii sabab bi mooy tarif yi, maanaam droit de douane yi nga xamante ni, maanaam ci gàttal guerre commerciale bi nga xamante ni amoon na fan yi, te lépp Donald Trump waral ko. Léegi nag yow, naka nga perte 10 % ci sa xaalis? Boo dencoon 100 millions, yow xamal ne ci lu matul at 100 millions ya jóge na ci 100 millions, mais mu ngi ci 90 millions, maanaam perte nga ci 10 millions. Bu doon 100 000, xamal ne perte nga ci 10 000. Bu doon 10 000, xamal ne perte nga ci aw mille ci dollar. Léegi nag, naka nga ko perte? Ni ko ne boo demee ca banque ba bàyyi woon fa 100 millions, boo demee dañ la dul delloowaat 100 millions yi mat, 100 millions yi mat sëkk lañ lay delloowaat. Mais li muy manqué mooy the buying power. Buying power bi moo wàcc de 10 % à 10 %, maanaam pouvoir d'achat bi, maanaam loo mënoon a jënd ba nga ko fay dugal, xamal ne boo ko fa jëlee, maanaam ci lu matu at nii, 9 mois, boo ko génne woon demaat pour jënd loola, da nga ca dolliwaat. Bu doon luy jar 100 millions, da nga ca dolliwaat yeneen 10 millions pour mën koo jënd. Mooy pouvoir d'achat bi dafa wàcc. Lan mooy solution bi léegi? Lan mooy solution bi? Lii solution bi mooy da ngay ñëw tey nga xool bitcoin. Bitcoin tey jii bi Donald Trump di toog, muy nekk yaakaar naa neuf le 20 janvier boobu ci la prêter serment, mais mu ngi élection yi mu ngi nekkoon novembre. Boo xoolee fii novembre, gis ba 4 novembre 2024, bitcoin mu ngi toll ci 67 800. Prix benn ni suuf, the price 67 800. Quelques mois après, da ngay xool ci at mi yëpp rek, ci at mi yëpp da ngay gis ne bitcoin def na performance su 89, 83 %, presque 80 instant bi bitcoin mu ngi jar 115 000 dollars, 115 500 et quelque. Muy nii, yéegoon na sax ba 123 000, 124 000. Boo xoolee fii 118 000, courtier bi 123 900 et quelque. Léegi da ngay gis ne boo xoolee année bi yëpp, bitcoin def na ci performance bi toll ci 83 %. 83 % yi mu ngi mel ne tey boo ci investiroon 100 000, xamal ne am nga 183 000. 100 000 yooyu, bu fekkonte ni tey da nga ko def ci da nga ko denc cash, maanaam dollar, nga denc ko ci sa compte banque, xamal ne 90 000 dafa des, dafa manqué. Waxuma sax mu toll nam tolloon, mais yëgal ne yow manqué na 10 000, 90 000 dafa des. Même 100 000 bi bu doon ci bitcoin bi la, waxuma la manqué, waxuma la mu toll nam tolloon, waxuma la mu yokk ay 10 % sax, mais yokk na ba 83 %. Kon loolu mooy firndeel que ne saving is losing, saving is losing. Te loolu day doon loo xamante ni lu continuer lay doon. Dollar bi boo xoolee mën nga gis yëpp market bu mu ci mënti doon, boo ci duggee mën nga gis muy yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc. Mais boo xoolee ay année ci ginnaaw ba ci jamono jiñ toll nii, da nga xam ba xam lii dafa nekk di yéeg continuer wala dafa nekk di wàcc continuer. Ok, léegi boo xoolee bitcoin bi nii, ñu ngi nekk ci one year, ñu ngi koy gis nii, all time, all time. Gis nga nii, bu fekkee da nga xool tey un mois, gisoo, da nga gis ne fii daa yéeg, fii daa wàcc, fii daa yéeg.
Quelques jours, 7 jours, gisoo fii daa wàcc, fii daa yéeg, fii daa wàcc. All day dafa wàcc. The day boo xoolee tey ci journée bi dafa wàcc. Mais boo xoolee ci année nag, ci ngay xam ndax lii dafay wàcc di continuer wala dafay yéeg di continuer. Ci année depuis 2010, 2008, 2009, 2010, gis nga ni. Gis nga ni 2011 ba 2025 yéeg rek lay def, daanaka yéeg rek lay def. Gisoo fi benn rouge. Moo lay wane que ne mën ngaa gis boo xoolee ci ay, boo xoolee daily wala weekly wala monthly wala yearly, mën nay def léeg-léeg day yéeg, léeg-léeg mu wàcc, léeg-léeg day yéeg, léeg-léeg mu wàcc. Mais bu fekkee da nga def ci lu ay années yu bëree bëri, ci nga xam ne sur long terme day yéeg. Tey jii boo jëloon chart comme bii nii, boo jëloon bu dollar bi, da ngay gis boo xoolee wàcc lay gën a def ko yéeg. Moo tax tey bu fekkonte ni da nga war a denc xaalis bu bari sur long terme, nga investir ko ci bitcoin wala ci real estate, maanaam ci immobilier wala jënd ay terrain yooyu, sur long terme sa xaalis du manqué waaye day yokk. Mën nga ko doubler benn yoon, ñaari yoon ba ñetti yoon wala lu ko ëpp sax. Mais bu fekkente ne da nga ko denc xaalis cash, nga denc ko ci banque bi, banque bi day dem liggéey ci moom. Banque bi jëlul xaalis bi tegal la ko ci roq boo ji, defal la ko ci saako wala ci saak wala ci lenn. Boo ñëwee mu dem jël ko jox la, moom da ciy liggéey. Jour ba nga fa indi, fekk na am na koo xamante ni indi woon na fa xaalis bi yàgg, bu ñëwee ci jour boobu dañ ko koy jox mu yóbbu ko. Ci jour bi bu kuy ñëw di leb xaalis, bu ñëwee dañ koy jox teg ci ay intérêt, mu jox ko ko mu yóbbu. Dafay am ay kii, ay intérêt ci jour bi. Kuy jaay ay terrain bu ñëwee wala kuy jaay ab immeuble bu ñëwee ci saase, mën nañ koo jënd. Sa xaalis dañ koy jox xaalis, sa xaalis teguñu ko ci roq bàyyi la ko fa, saa boo ñëwee ñu joxaat la ko, dañ ciy liggéey ñoom. Moo tax bu fekkente ni loo xamante ni ci ay 3 mois, 5 mois, nangam nangam, mën nga ko denc. Mais bu fekkente ni loo xamante ni sur long terme, boo ko dencee day manqué. Waxuma la mu yokk, waxuma la ay yokk wala muy toll na mu tolloon, waxuma la sax frais bancaire, mais day ma buying power bi day wàcc, forcément day wàcc. Mais bu fekkente ni ci lii nii nga ko investir sur long terme, boo demee, waxuma la ay tool na mu tolloon tamit, day doublé wu, mën doublé wu deux fois ba trois fois wala lu ko ëpp sax di wéy, ça dépend. Même bu dul sax crypto yi, bitcoin ak yooyu, nga investir ko ci real estate, ci immobilier, ci jënd ay terrain wala ci leneen, wala ci gold, ci or. Jigéen ñi moom la ñu gën a mën ci or, nga xamante sur long terme day yéeg. Mais foo dencee xaalis, am na ñoo xamante dañuy investir wala dañuy comme retirement 401(k) yooyu noonu, boo ci def xaalis daanaka rendement bi du kii, du demee noonu. Ak ñi nga xamante ni dañuy save, dañuy épargner pour seen ay doom ëllëg wala yu mel noonu, wala pour seen retrait, pour bu ñu retraité. Loola amaana fa nga koy investir wala fa nga koy denc du la indi rendement. Bu dee fii nii, dama xamul nag Sénégal, mais bu dee États-Unis am nañ ay programme lu mel ne 401(k). Mais loolu boo xoolee tey 10 ans wala boo dee liggéey te am 30 ans sax, daanaka xaar ba am 60 nangam pour ñu la delloo sa retraité lañ lay fay. Amaana tey ji programme boobu nga bokkoon lu mel ne 401(k), lañ cay denc pour boo retraité, boo ko dencoon ci bitcoin bi, ay millions de dollars lay doon, ay millions lay doon. Te bu dee lee boo moytuwul lañ cay fayiku dund gu am na dund gu yamamaay sax doo ko ci mën.